Benno 28. Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a tedd ci njabootu Sëñ Cheikh Lo Ngabou gépp. Maa ngi ànd ak Sëñ Cheikh Abdou ñëw fii ci njabootu Sëñ Cheikh mi fi bàyyi ko bu yàggut, radiyallahu taala anhu. Mu doonoon sama wóllëre lool, di ko am ci man ak cofeel lool ngir Sëñ Tuubaa, jàpp ma lool. Maa ngi fàttali bu ma fi mujjee ci màggalu daaw jéeg, daaw jéeg rek la, ndax daaw daa fekkoon fekkuma fi, waaye boo ndeysaan dama fay téye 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 ba doylu ci man, amoon ci man ak cofeel lool. Léeg-léeg ma jékki-jékki rek ñëw sama kër, ñëw moo fa yónnee nangam wala mu andi fa nangam. Loolu nag diggante waajuram ak Sëñ Abdou Khadre la, ndax xam ngeen ne waajuram ko xam ku ne xam na la Cheikh Mahamadou Fadil jëfandikoo woon ci moom, waaye ginnaaw Cheikh Mahamadou Fadil itam diggam ak Sëñ Abdou Khadre ñëpp xam nañ ko. Kon loolu rek mooy li rogalaat ba agsi ci ñun ñi. Kon nag yow mii nga xam ne tey yaay Sëñ Xalil te suñ borom def nga nekk ci bopp njaboot gi, ñu ngi lay ñaanal yaag sarak yëpp, suñ borom dëgëral leen, kàttanal leen ba liggéey bi mu ne woon, ndax moom ku ko xamoon xam ne ku gëmoon Sëñ Tuubaa la. Ni ne waajuram meloon rek, waajuram ay wax ñëpp ko daa diglu, ndax fu mu mas a waxee yoonu muur bépp lay waxal. Boo wax jafe na lool, waaye ku ñeme dëgg la, rawatina jëme ko ci nit àdduna yi. Ku ne xam na ni Ousmane Tanor Dieng xaritam woon, daanaka defoon na ko kilifa, waaye bu ma saan di wax day mel ne xamu ko sax, ndax dëgg rek lay wax moom, du raay kenn, du neexal kenn, dëgg rek lay wax. Te loolu nag moo ñu war ñun ñëpp, ndax li ñu Sëñ Tuubaa defal Ousmane Tanor man moom mu nga xam ne moo doon xaritam bi, jàpp naa néewtu fi, lam yor itam yorutu ko, waaye yéen ñii de, yéen ñi mu fi bàyyi, lim yoroon mi ngi yéen ba tey, day gën a yokk du wàjju ko, ndax seen maam loolu ak Sëñ Tuubaa xam naa ci lu bari bari. Mu jëf ci jumaa ji, jëf ci raay bi, jëf ci Sëñ Tuubaa, ci nekk sëñ bi bokkoon ci ñi sëñ bi gën a fonk, xam naa ci lu bari bari. Day guddal wax ji, waaye kon ñu ngi leen di soññaat, di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ne xam ne ni yéen a ngi ci biir waar wi, ne ci biir yoon di liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nag seen jëf ji moom Mi ngi tàbbi ci wallazina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imaani alxaqna bihim zurriyatihim. Te mbiru Sëñ Tuubaa lépp kanam lay jëm, dara du ci dellu ginnaaw. Kon na ngeen xam ne taxawaay bu seen waajur yi amoon, seen waajur amoon, seen maam ji amoon ko coono murit ba adduna itu ko day yokk, waaye dara du ko wàññi. Loola nag takku ci seen jëmm yi, takku ci jëmmi taalibe yi. Sëñ Tuubaa ko ñaan suñu Borom ba may ko ko. Moo tax kër goo ci dugg la fa Sëñ Tuubaa defoon day dolli ko, waaye du wàññi ko. Lu jamono xat-xat, lu jamono naqari naqari, day gën a yokk, waaye du wàññi ko. Wali sawaay yéen taxi day xis samaan. Kon ñu ngi leen di sant, di fetli kóllëre gi nga xam ne moo doxoon suñ digg ak ñoom, suñ digg ak moom. Tam tey muy lu ñu fi fekkee nag, di ñaan itam yéen itam Yàlla dimbali leen ba yan bi nekk ci seen loxo, ngeen taawu ko, téye ko ba jébbal ko ko tam yàgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Du ànd ak wér te yokk say ndam. Wax ji moom du gudd. Li ma ciy wax rek mooy jataay bi Yàlla leeral na ko, ndax dañ ne kuy ñëw na nga sol lu weex. Bi ma toogee fii ba léegi kenn fekk gu ma fekk benn couleur di kilifa. Kon jataay bi weex na tàll. Kon nag Mbàkke, jërëjëf, defal ñaan.
Ci Benno 28, Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.